Mën a wax mooy dafa am actualité bu jàll yàggul dara. Te ñaar ñu dégg ñëpp ci télé yi. Yaakaar naa ñu Sénégal jox cër lañ. Ñoo xamante ne ñu indi ku si nekk liggéey bi nga nekk, yaakaar naa da nga cee def, da nga cee bay sa waar ba ñëpp naaw la. Ku si mel ni suñu papa Bécaye Mbaye, ñëpp ñëpp gis nañ lim daj ci làmb. Lu baax rek lay wax, lu baax rek lay dox. Suñu papa Gaston, ku nekk xam na ni làmb fi mu egsi nii tey, bu dee 100 la, 80 wala 90 yi moom moo ko def. Ñu dégg leen fan yee passé, du sax coow waaye ay ñagas-ñagas. Ban message nga mën a envoyé magi dëkk bi, ñi nga xamante ni doxuñu ci lu dul jàmm, ñu waxtaan ak ñoom, dajale leen ñu nekk benn, parce que ñoom ñaar yaakaar naa benn leen réeroowul sax, waaye ay ñagas-ñagas la rek. Lan nga leen mën a wax en tant que suñu ñaari papa yooyu?
Li ma leen mën a wax rek, di ci nuyu réew mépp, da nga ma laaj question bu sensible nag. Question bu sensible mooy suñu papa Gaston Mbengue ak suñu papa As Bécaye Mbaye. Dinaa la wax lenn nga dékkoo. Bépp promoteur ci Sénégal bu bëgg a tekki ci làmb, boo àndut ak Gaston Mbengue doo tekki.
Dafa leer.
Bépp promoteur bu dugg ci làmb te tarbiyoo Gaston, doo tekki ci li ngay lekk.
Dëgg la.
Bépp promoteur bu ñëw ci axlu làmb te jéemoo ànd ak Gaston ci wàllu liggéey, laaj ci xalaatam, nangul ko li ko Yàlla may. Billaahi, li ngay def du sotti. Xam nga tax loolu?
Rawal.
Gaston xaali dafa yàgg sonn ci làmb.
Dëgg la.
Gaston xaali dafa yàgg perte ci làmb.
Dëgg la.
Gaston xaali, bés bu ñu demee ba mën a waxtaan ci làmb, journée yu gën a mag ci wàllu làmb moo ko fi tëgg.
Dëgg la.
Bëri na mbëri ñu naan ay millionnaire lañu, ñi ñu naan ay nangam lañ ci làmb.
Wér na.
Ci alalam lañ ko nekkee.
Dëgg la. Dëgg la.
Père Gaston Mbengue nit ku baax la.
Dëgg la.
Nit ku dëggu la. Nit ku fonk juddoom la.
Dëgg la.
Waaye da nga maa laal ci sama papa tamit, As Bécaye Mbaye, ma fàlli ko ma ndaama tax ba.
Dafa leer.
As Bécaye muy man di yow, bu ñu demee ba téye micro, Yàlla ak moom la.
Wallaay.
Ndax As Bécaye bi muy ñëw ci làmb, boo fekk ne téye micro ci làmb yombul.
Yombul, dëgg la.
Mu jox ko gëdd, jox ko valeur, barkel ko. Làmb, mbër yi gën a réussir ci làmb, gën a cee tekki, ci loxo As Bécaye Mbaye la ñu tekkee.
Ak si làmmiñam.
Ci làmmiñam.
Dëgg la.
Kooku barkeel na de.
Barkeel na kay.
Li may wax nag ci diggante As Bécaye Mbaye ak Gaston Mbengue, li ma ciy wax mooy réew mi, ay nit boo fekkee wut ba ñuy ànd.
Dëgg la.
Ay nit boo fekkee wut ba ñuy ànd samp seen coloré. Ay nit boo fekkee wut ba ñuy xamante. Ay waay, bu ñu jotee nañ ci wax nànk te dal ci.
Dëgg la.
Ndax man toog naa ci télé, As Gaston Mbengue, Père Gaston tagg As Bécaye Mbaye.
Bécaye Mbaye. Lu bari.
Lamb bu ñu demee ba xam ma fàlli ku ma ndaama tax ba, Yàlla ak As Bécaye Mbaye la. Waaye toog naa tamit As Bécaye Mbaye daal di jël làmmiñam na Gaston Xaali Mbengue, bu du woon ak yow làmb suuxe.
Lu bari.
Waaye lii ma la ciy wax rek, na nga ci bàyyi xel bu baax. Maa ngi ciy lancé magu dëkk bi, ndax ñoom ñaar kenn mënta dem bàyyi sa morom.
Déedéet, déedéet.
Te yaakaar naa ne doomu Gaston Mbengue te Makan moom Modou Mbaye ñoo tolloo génération. Da bu seen ñaari papa yi neexoowut, ñoom seen diggante du mën a neex.
Déedéet, déedéet.
Makan, lépp lu bàyyam daan def ci làmb, Makan da nga koy def. Modou Mbaye, fépp papaam dañ tii micro di fa taxaw di wax mi defaru, Modou Mbaye fay taxaw di defar mi wax. Waaye diggante boobu nañ ko defar mu baax.
Mooy yoon.
Ndax ñoom ñaar dañoo bokk luñ mënta séddoo. Maa ngi ciy lancé magu dëkk bi, këru diine yi. Maa ngi ciy lancé suñu papa Alaaji Mansour Mbaye. Ma jaaga Fatim Ngoone moom nga xam ne lu mu mës a wax rek suñu borom da ci teg loxo.
Defaru na.
Na leen réew mi jubale.
Dëgg la.
Na leen réew mi boole.
Dëgg la.
Ndax As Gaston Mbengue, gis naa ci nit ci làmb yu bari wax ci ay wax yoo xam ne wax yi yàq la.
Dëgg la, ndeysaan.
Gis naa ci ay magul làmb yoo xam ne jël ci micro war cee wax li defar, wax ci wax ji yàq. Diggante Gaston Mbengue ak suñu papa As Bécaye Mbaye, na ci nit ñi wax jàmm. Nañ ci jëf jàmm.
Dëgg la.
Nañ ci wax wax ju rafet.
Dëgg la.
Ndax ba ñuy ànd kenn fekkewu ko. Te seeni doom ay génération lañu. Te dañoo bokk ay nit yu baax ci réew mi. Dañoo bokk ay kilifa yu baax yoo xam ne nii ñoom ñaar dañ leen a doyloo.
Dëgg la.
Bokkandoo Matar Ba, bokkandoo keneen ak keneen ak keneen.
Fépp fu nit di defee lu baax, ñoom ñaar ñoo fay daje di ko def.
Dëgg la.
Kon suñu papa Gaston Mbengue mënuñ koo conseiller, suñu papa Bécaye Mbaye mënuñ koo conseiller. Lu ñu xam ci ñoom rek mooy ñaan leen ak wax ci ñoom lu rafet.
Kese.
Réew mi dañ leen di bàyyi xel te ñoom ci ñoom la ñuy roy.
Dëgg la.
Liñ leen di ñaanal, Yàlla leen Yàlla defal fan wu gudd ak wér gi yaram.
Amiin, amiin.
Yàlla bàyyi leen suñu kanam, ñu àggale seen sago.
Amiin.
Ndax ay mag yu am ñam lañu.
Dëgg la.
Te ku ci nekk marqué nga ci empreinte ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax Youssou Ndour dafa mas wax benn wax bu am solo. Ndaw boo bokkee ci réew, fexe la bu ñuy woy réew ma nga bokk ca woy wa.
Dëgg la.
Waaye xam naa ne bu dee drapeau Sénégal vert jaune rouge la, As Bécaye Mbaye ak suñu papa Gaston Mbengue ci étoile yi lañ bokk.
Wallaahi, dëgg la.
Kon ñooñu nañ leen bàyyi xel, di leen ñaanal jàmm. Loolu rek laa amoon li ma ciy wax.
D'accord, comme ni ko Fadam waxee rek, yaakaar naa wax.